Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataane xibaar. Bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification bi, te aimé vidéo yi, di partager, di commentaire. Ñëw nag si vidéo bu am solo et révélation comme ni ñu koy defee saa su nekk. Bala ñu see ñëw, kii di Ababacar Mboup tontu na Bougane Gueye Dany si sortie bi nga xam ne nag def na ko. Bougane Gueye Dany, waxoo dëgg, cinq propositions de loi dugg na ensemble ngir criminalisation si jamonoy Macky Sall. Ñu rejeté trois yi, traité wuñu deux yi si des, te mosuma dégg nga àddu si nga daal si wax. Le 22 décembre 2021 la ñu déposé proposition de loi bi, la 5 janvier 2022 bureau Assemblée nationale daal di koy rejeté. 14 jours après le dépôt, le 20 avril 2023, ñu déposé waat une autre proposition de loi, bureau assemblée rejeté ko le 28 avril. 8 jours après ñu defaat dépôt, ñu rejeté waat ko encore ba mu mat li nga xam ne moo di cinq propositions. Lépp nag moom Ababacar Mboup wax na ko. Kon Bougane Gueye Dany, kaddu yooyu mu yëkkati nekkul dëgg. Moom Babacar Mboup nee na bi xeex bi metti dëgg-dëgg sax, télévision Bougane boobu mosuñu ko fa invité, te yëkkati woon nañ ko fa ay kaddu, tuumaal ko fa, mu bëggoon a ñëw def li nga xam ne nag moo di réponse, waaye dañ ko koo lànkal. Mu nekk ay kaddu yoo xam ne moom Ababacar Mboup yëkkati na ko doon tontu ki nga xam ne moo di Bougane Gueye Dany. Du ñàkk dinañ si ñëwaat bu ko yaatal. Ñu bàyyi leen ak vidéo bi ngeen teewlu ko. Jaa ngeen jëf.
Ñëw sunu dëkk bi sàcc ci lu nga xam ne kenn attanu ko, ah sàcc alalu réew mi ba pare nekk fii di balbal. Am na yeneen dëkk yu nga xam ne bu ko fa defoon du am baaraam bay encre, bay def encre, bay voté de. Voilà, loolu ñii dañuy yabaate. En tout cas daal moom loolu réew mi moom lépp luñ ko mun a sàmmee rek nañ ko sàmm. Waaw, parce que sàmm alalu réew mi mooy sàmm askan bi ci seeni yitte. Voilà, ci lépp, njàng mi, faj mi, assainissement, et cetera, et cetera. Ah mais nguuru Macky Sall, kenn ku ci nekk li nga sàcc ci xaalis àttanuloo ko, buñ la ko yenoon doo dox. Waaw, loolu la nag sénégalais yëpp nañ ko xamee noonu. Waaw, Macky Sall ak ñi fi nekkaloon ñëpp ay sàcc lañ, bu leen kenn votel. Voilà, nañu votel ñëpp Pastef. Ay nit yu nga xam ne gars dañ leen fa teg comme ça rek, mel ni ay meuble, liggéeyuñu, du ñu ñaq. Bu leen neexee xëy, bu leen neexee du ñu xëy. Ah loolu la de. Ku compétent wul moom mun nañ la yóbbu former la, voilà, dugal la fenn. Mais Macky ni mu fi nekkee woon, ah ku ne nii rek ñu utal ko poste te duñu muye la mayo, xëy ñu wàccuñu, nelaw ba sànni tànk, weer bu jot nga fayeeku ci alalu réew mi. Ah loolu la, xaalis boobu woon nañ ko dugal ci njàng mi, ci faj mi ak yeneen ak yeneen. Voilà, sàcc yi kay lépp luñ fi defoon dinañ ko dindi incha allah, parce que Macky du nit ku baax bay def lu baax. Voilà, loolu la, nit ñi dofuñu. Ñetti oto nga wut 60 chauffeur. Voilà, secteur yëpp noonu la. Voilà, niñ ko analyser ci loolu rek, ñetti oto 60 chauffeur, boo demee ci port beeg aéroport beeg yeneen ak yeneen yi, noonu la demee. Comme ñoom sàcc rek lañ fi nekkee woon. Voilà, loolu la. Jub jubal jubbanti. 21e siècle la ñu toll nii. Dëkk bu mel ni Sénégal, ñu seetaan Macky Sall ba mu rey fi 80 et quelques personnes. Non, loolu metti na ma torop torop sax, parce que seetaan moo warul woon a am. Waaw, boo déggee ñu naan mag mat naa bàyyi cim réew, loolu la. Voilà, loolu la quoi. Macky Sall seetaan nañ ko mu def lu ko neex ci réew mi quoi. Def fi 12 ans. Macky Sall warul woon àggale mandaawam. Macky Sall warul woon àggale mandaawam. Waaw, seetaan nañ ko mu jàpp di rey, di tëj, di sàcc alalu réew mi. Voilà, di def lu ko neex quoi. May wax mu naan day ñëwaat fii ci réew mi. Ñii mu nekkaloon la ay Amadou Ba la, Nekk fi naan dañuy jéem a këyitloo sénégalais yi. Amadou Ba, bul ñu fontoo. Amadou Ba, dégg nga li wax, sénégalais yi nee nañ bu leen fontoo. Doo nekk fii ak Macky Sall roñ alalu réew mi, ñëw fii di ñu këyitloo. Yenn yi nag yabaate la, ku xamul buur dee na nag, voilà.
Ibn Abdul Aziz mii de ute nag Macky Sall moom. La ila Macky Sall nga xam ne daa bokkoon ci ñuy liggéey ci nguur ak Ablaye dong, ne moom am na 8 milliards. Waaw, ñii ne juróom-ñaar, ñii ne juróom-ñett. Ñu laaj ko mu ne Ablaye dama ko may, waaye Ablaye moom ba mu génnee def ne mayu ma ko. Léegi nag Ablaye da ko may wala mayu ko, wala taala alam, waaye moom daa bokkoon ci nguur ko dong yenn 8 milliards am di jong jongee ak moom. Bi ko Yàlla joxee réew moom xalaatu de jël 8 milliards moom di ko ci def. Heureusement sax far bi muy génn dégg naa lam yóbbu ci or, buñ ko xoolee milliards yu bëri la. La ila aw moo tax ñun war nañoo xoolaat suñ njiit yi nag, dëgg-dëgg war nañoo xoolaat suñ njiit yi. Yow nit koo xamante ne bi dañ koy jox, dañ koy boole ci ab gouvernement, moom muy randal ay camion, ay camion yi xaalis laay wax, parce que 8 milliards moom xam naa moom buñ ko wecc ko moom mën naa, buñ ko wecc ko ogier wala ñu wecc ko comme dalasi moom dana mat ab camion wala ñaari camion. Léegi njiit loo xamante ni yow dañ koy fal, fekk moom randal na camion ab xaalis wala ñaari camion xaalis, nga ñëw nag jox ko nag fa xaalis bay nekk nag, ne ko nag moom xaalis bii moom far milliards ya nga doon wax moom far nañ la ko indil nag te kenn du la ci contrôler. Monsieur Mbabou Kumba la moo tax réew mi Yàlla Yàlla dimbale ñu rek.
Waaw, sénégalais yi xam nga ban problème la ñu am ak Amadou Ba ak mun a sàccam. Voilà, loolu la. Amadou Ba dafa toroxal réew mi, moom Macky Sall ak waajooju la nu mu tudd, waajooju guux sunu pétrole bi la, Alioune Sall. Banque de Dakar, ay dégg Clédor di ci wax de. Banque boobu day ça fait plus de 7 ans ma ciy wax, non, moins de 7 ans quand même, 5 ans je pense, même plus sax. Banque boobu la ñu war a lijjanti ay mbirum. Yow daal ñu fal la rek nga ubbi banque quoi. En Macky Sall foo teg loolu, yow yaak Alioune Sall la. Banque boobu na leer de, dina leer de, léppay leer incha allah.
Waaye man damaa jaaxle quoi. Xam nga lu ma jaaxal? Waa ñi ànd ak APR, ànd ak Macky Sall quoi, man ba tey loolu moo ma jaaxal. Xam nga lu tax? Biñ jubee élection yi, Macky Sall dafa jaxase carte yi quoi, yónnee ci Sonko ni ko damaa bëgg nga nangu ma def amnistie ba pare génne la ñu tëggaat élection yi nga bokk. Daan ni ko lim fi doon ew yépp ñu bàyyi ko, mais yow nga bokk quoi, nga bokk. Daal di dàq élection yi. Sonko ni ko sawaay, defuma ko tey, defuma ko ëllëg. Loolu su ma ko defee mooy damaa wor Sénégal, damaa wor askanu Sénégal, ndax suñu constitution dafa tere loolu, te man lépp lu suñu constitution tere du ma ca ànd. Lànk ki ndaare proposé Diomaye. Conseil constitutionnel xam ni Sonko mii li mu wax mooy dëgg. Macky dem ci conseil constitutionnel laaj leen ndax mën naa am troisième candidat, mën naa nekk la troisième mandat, ñu ne ko ñépp mënta nekk. Dàq élection yi, bësante bras de fer ak waa conseil constitutionnel ba li am am ñu dem élection. Macky Sall mi fi accusé woon Karim Wade ni dafa détourné ay milliards, jaaraat ci suuf dem ni Karim kay noo ànd yow. Karim nangu yappar yappar yi waa PDS, ñenn ci ñoom du ñëpp nag. Maanaam est-ce que yéen a ngi imaginer ñaawteef yooyu yëpp Macky Sall def ko, ngeen nangu ànd ak moom ak wor gi ak lim leen waxoon ci Karim lépp nag tey ji, ak coono yin ko teg ko bàyyam moom Karim. Am ñoo xamante ne nii dañu taxaw naan danañ fas yéene jël aw carte di ko jox ma Macky Sall. C'est un traître quand même. Intérêt ak chercher une protection moo ko dugal ci lii, parce que ñaawteef yi fi dem yi mu def dafa bari, ay crime ak ay détournement ak ay crime économique